Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi man wala. Noo ngi sant Yàlla di julli ci ab yonantam ak ñoñam ak saabaam ak liggéeyaa konam ba. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nu yëpp islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ñëw ak yéen ci lenn ci xeetu fidaaw yi, te mooy jotu ci sawara, nga xam ne day dafa amal njariñ lool néew bi. Te fidaaw yi nag nit ki mën na koo defal boo xam bi muy dund, waaye bu faatoo it ñu defal ko mu baax. Ay xeet la, am na ci laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah 70,000 yoon fidaaw la. Bismillahi rahmaani rahim 10,002, 12,000, moom itam fidaaw la. Waaye da ngay jiital a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee 1000 yoon rek da ngaa jënd sa bopp ca sunu boroom. Kon moom itam 10,002 fidaaw la. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a mën a musle ci bàmmeel, bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonent bi lu bari day tax a mucc ci sawara. Bokk na ci fidaaw yooyu qul huwa allahu ahad 40 yoon, moom itam fidaaw la. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Moom itam alfan salaatu gi nga wax ko 1000 yoon fidaaw la lil hayyi wal mayit. Ku faatu mën na koo defal kuy dund mën na koo defal boppam, ku faatu mën na koo defal boppam. Ba tey 10,002 suratul Ixlaas moom itam fidaaw la. Ba tey suratul Mulki 30 yoon wala 31 yoon, moom itam fiddaaw la ak jotu la ci sawara. Ba tey it sarxel ko faatu ndox lu am tiyaaba la, lu bari ngëneel la. Ba tey allahuma salli ala ruuxi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadi fil ajsaadi wa ala xabrihi fil quburi. Googu julli ko ko wax du tàbbi sawara. Kon gis nga julli googu moom itam ak jotu la ci sawara. Salaatul fatihi moom itam ak jotu la ci sawara moom itam, ndax ku ko wax benn yoon ci dundam du tàbbi sawara moom salaatul fatihi. Kon moom itam xeet yu bare bari la. Ba tey salaatu gi may bëgg a wax te mooy allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Ku ko wax juróom-ñaari yoon moom itam fi daaw la. Daa mel ne da ngaa wax laa ilaa Muhammad Rasulullah 70,000 yoon. Kon yëpp xeetu fi daaw la. Ba tey muxaddamatul amda moom itam fi daaw la. Boo koy jàngal ko faatu moom itam di ko ram. Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar, moom itam ñeenti yoon, moom itam fi daaw la ak jotu la ci sawara.